Ak yenn ci seen ay membres, gis nañu ne loxoy njiitu réew mi moom président de la République daal di ciy génn, même sax bu dee préciser nañu ne mbirum Simon ak Kilifeu ñu cité ci mbirum trafic passeport ak visa, passeport diplomatique ak visa, bokkul benn yoon ak ni ñuy toppee député yi ci Assemblée nationale. Ndaje boobee seetlu nañu fi itam ne teewaayug ñi nga xam ne ñu day mouvement citoyen ak yenn ci ay parti politique. Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Y'en a marre joxoñ baaraamu tuuma njiital réew mi, mu ne moo nekk ci ginnaaw dossier Kilifeu Simon bile, tax ba ñu koy ñaawlu di wax ni manipulation la.
Macky Sall moo nekk ci ginnaaw. Li taxaw na jóg Macky Sall ak nguuram ak pressam moo ne woon fexe ba askanu Sénégal. Léegi ñii de ñoom ay defkatu lu ñaaw lañ.
Y'en a marre di xamle ni dossier bi amul leen lu mu laaleeg affaire Assemblée nationale ñeel coowal passeport diplomatique bu laal ñenn ci ay député.
Amul lenn lu leen lëkkale. Seet nañu mbirum visa, seet nañ ko, xool nañ ko, xam nañ ne amut. Ñu ba ko fa ba ca ëllëg sa ñu ne kon dañ koy garde à vue parce que kii kat dafa escroqué.
Ñi lee di naqarlu itam ni ci procureur taxawee, ñu ne moom autosaisirul, te moo ne day vidéo bi ñu diffusé ci net bi tey dugal Kilifeu, diffusion de données à caractère personnel la.
Thierno Amadou Diallo qui est en prison, comment est-ce qu'il peut diffuser une vidéo?
Doomu aadama buñ la jàppee ba teg la loxo, ñett ñi ñoo mën a téye la nga yoroon yow, muy ña la jàpp, say lawaka, waa parquet. Kon nañ ñu wax ci ñett ñooñu kan moo génne vidéo yi.
Ñu ne bile mbir amul lenn lu muy yàq ci delub Y'en a marre, ñoom ñi le ne dinañu wéyandil xeex bile.
Abdoul Aziz Sow Dabakh, Y'en a marre amul dara lu mu war a tiit ci situation bi ni mel par rapport ak crédibilité mouvement boobee mu yor, nga xam ne yàgg naa xeex ci li soxal yoon ak itam luy jàppandal dunduk askan wi ak ñi fi nekk di sunu ay gouvernant. Jàppale ne itam samay kàddu directeur bu Amnesty International section Sénégal. Moom nag wax na ne mbir moomee faw ñu daal di rek wax ne ñaari yëf yu bokkul la, ne mouvement bi day wéy di xeex lam doon xeex, donte sax am na ñaar ci ñoom ñu rek di tuumaal ay mbir. Dañ ciy teewlu Seydi Gassama ci ay leeral.
Ñaar ñi nga xam ne ñoom la ñu yoon teg loxo tey, day leen xamoon ci biir dëkk bi ci seen xarañ pour xeex pour que démocratie mun a law ci biir réew mi. Loolu kenn mun leen ko bañal parce que dañ ko fi def. Kon su dee am na ñaar ci seen biir ñi nga xam ne am nañu problème, waruñu ci profiter pour discréditer Y'en a marre. Au contraire, mouvement bu am solo la ci biir réew mi. Dañu war a fexe ba préserver leen, fexe ba liggéey bi ñuy def ci biir réew mi ñu continuer di koy def. Sénégal dafa soxla mouvement yooyu, ndax mouvement yooyu suñu amul, n'est-ce pas, politiciens yi leen neex la ñuy def. Waaw, soo gisee tey sax ñi nga xam ne ñoom ñooy gën a accablé Y'en a marre, ce sont les politiciens ñi nga xam ne démb ñu ngi leen doon encensé. Dañu war a toujours def différence entre engagement citoyen nit ki ak vie privée.
Lu bees ci mbir mi, Abdoulaye Mbow, naam mouvement Y'en a marre seetalul ñaar ñi bokk ci ñoom, waaye gis nañu ne am na complot bi ne ci ginnaaw.
Waaw, xam nga dossier la boo xam ne mënu see boole li nga xam ne moo di complot politique. Mënu see ñàkk parce que itam ñaar ñi ñu tuumal.
Xam naa dinañ ñëwaat ci yow, Abdoulaye Mbow, ñu xoolaat sa micro. Alors Mansour, question bi day ñëwaat rek mooy aujourd'hui naam seetaluñu ñi nga xam ne ñoom la ñu teg loxo ci mbirum coowal passeport diplomatique ak visa, waaye gis nañu ne complot mi ngi ci te génnewuñu ci njiitu réew mi moom Macky Sall.
Bon, man moom du ma wut ku may accuser. Mais génn ci complot lu xaw a jafe lay doon. Waaw, parce que ki nga xam ne moom moo doon filmé waatee, lan moo nekk ci ginnaaw? Te boo xoolee ci film bi du début à la fin, par rapport ak li ñu leen tuumaal itam, comme ni ko avocat bi waxee, boo ko taxawee seetlu ko seetlu ko itam, mën nga ci poser ay questions. Donc complot moom nekku ci, lu xaw a jafe lay nekk. Mais du ma wut ku ma koy taqal. Mais loolu lépp aw sas la ci ñoom woo xamante ni bi waaye ñoom ñu bokk ci kuréel gi ak ñeneen ñu bokkul ci mouvement Y'en a marre te nekk ñoo xam ne ay porteurs de voix lañu. Ñu gën a vigilant, gën a xool itam fi ñu teg seen tànk, parce que c'est pas facile.
Réaction Pa Assane par rapport ak lii mouvement Y'en a marre wax ci jafe-jafe yi seen i naataango am.
Waaw, moi je suis un peu perplexe, très confus et gêné par cette histoire-là. Dama ci am kersa parce que au-delà de complot, de piège, le fond bi daf may gêné bu baax, parce que du woon loo xam dañ ko doon séntu. Kenn matul nag. Ku ne mën ngaa juum. Ñun lañu làq la Yàlla rek xam. Ñun ñii, ñun ak sunu morom. Mais une chose est certaine, nguur bi nu mel ku seq ak moom. Maha Mansour, loo jël jël les devants. Ñoom dañu bëri ay pexe. Beneen affaire nag moo si nekk mooy cybercriminalité. Dafa am lu mu wax. Man ba ma toogee sama biir nekk di dox ma yëfi bopp. Kaka jël u génn ka. Yoon am na lu mu teg ci sa kaw. En passant mooy que tey Bu fekkee dañ leen di sanctionner ci fait bi, war nañu sanctionner keneen ca ka génne. Maintenant, ka génne kan la? Su dee avocat, dañ ko war a sanctionner. Su dee ku jege avocat, dañ ko war a sanctionner. Ça aussi, c'est un débat. Quand bien même que dans le fond, je suis gêné.
Mbirum complot ñu ngi ko ci wax, Abdoulaye Mbow. Est-ce que kon jotul ñi nga xam ne ñooy def politique te ànd ñoo nguur di tiit par rapport ak li ñuy gis jamono ji?
Waaw, jamono ji de war nañoo def très attention, parce que dañoo nekk dans le Sénégal des déballages. Déballage yoo xam ne nag tegul si ay fondement ak ay principes moraux yoo xam ne effectivement du ñu ne sax lii nañ ko defee rafet na, baax na. Waaye bu fekkee nañoo nekk dans un pays où on enregistre l'autre, où on filme l'autre pour mën ko suba génn ko à des fins yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, defe naa il faudra faire très attention. Dama ne l'affaire politique, c'est une affaire de gentleman, et gentleman agreement bi nga xam ne ñoom ñoo ko war a signer seen biir pour que avoir ñu am ay rapports yoo xam ne ay rapports yu sain la. Rapports yu sain nag mooy tax ku nekk def politique sur la base de l'axe programmatique, def politique sur la base de l'axe de dénonciation et cetera et d'engagement. Defe naa ni loolu la ñuy xaar ci langue politique. Mais jamono ji tembe, Macky Sall mi ngi doon wax, président Macky Sall mi ngi doon wax ni xaw ma le terrorisme di kacci kacci. Waaye defe naa ni lii nag mooy véritablement terrorisme, parce que itam kenn mënutul nelaw ba yendoor, parce que soo saay boo yeew suba Mansour gis vidéo boo xam ne amaana da doon doxantu, ñu génne ko wax si loo xam ne du dëgg. War nañu si teg baaraam véritablement.
Seydi Gassama moom ngeen doon déglu sànq, mi ngi doon addu yooyu lekk kaddu ci ab colloque wu yaatu, colloque régional sax lañu ko duppee, jëm ci wàllu discrimination jëm ci ay caste ak yi ni mel, rawatina fii ci Afrique sowu jant, di ab ndaje bu am solo mi nga xam ne nemmeekoo noonu fa teewaayuk société civile bi, ay magistrat, parlementaire dëkk ci réew yu fasantikoo, bokk na ci Mali ak Niger. Sabab bi nag du lenn lu dul xool ay question stratégie yi nga xamante ne ni daanu ko jëfee ngir loole ñu tànn comme thème ci boobu lekk colloque mu mën a ñoŋ. Doonu ci teewlu na nga ko bokk ko ma fa teewoon.
Boddi konte yi ñu lal ci mbirum waaso wala sax mbirum jàmm, ay doxalin la yoo xam ne mi ngi wéy ci Afrique sowu jant. Fii ci Sénégal mbir yi di fi wéy itam.
Am na ñoo xam ne tey ci seen askan wala seen jaboot duñu mus a nangu mukk pour ñu sëy ak koo xam ne dañoo bokkul kas ak moom. Jeunes yu bëri ñu ngi jànkonteel ak difficulté boobu. Yenn saa yi suñu gis ki ñu bëgg sëy ak moom, dañ ko naan kii du sa nawle. Maa ngi koy wax sur le contrôle des préfets ak sous-préfets. Am na ci biir réew bi ay dëkk yoo xam ne ba tey ay ñaar wala ñetti armel moo fa am: armel pour géer yi, armel pour géwél yi, et cetera, et cetera. Loolu am na ba tey ci biir réew mi.
Yile xeetu jëfin nag day salfaañe ak yamale bi war a am ci diggante doomu aadama yi. Ñu teew ci bile colloque ne faaw ñu taxawal système judiciaire ak tëralin ci wàllum yoon ngir aar ñi ñuy beddi.
Loi yi mu accessible, ñoom ñu déggee ni boddi ak di xeex nit waratul mën a am, ñëpp a yem ci kanamu droit. Nit ki ak li mu gëm ak liñ ko yeree ak li mu xam, mënoo xëy xëy rek ne ko mun loolu mënatul nekk, da nga koy bàyyi. Donc processus boobu ñun xam nañ ni du yomb. Xool yan moyen la ñuy adapté, yan acte la ñuy teg pour que li ñu bëgg mu mën a antu.
Ci njeexitalu 2 fanu waxtaan des na amal.